مباركا أبدا في كل لاماد. قد كان في صغر ما كان خلقا مفردا علما سليم قلب من أضغان وأحقاد، ما رد مستنجدا كلا ومعتقدا كلا ومنتقدا كلا ولا جادي. ما زال رمز هدى ضد البغاة ندى للراغبين بلا مثل وأنداد. ما صد عن أحد، ما خاف من عدد، من فك في دأب يسعى للإرشاد. آذوه أضعاف ما أوذي الكرام، فلم ييأس ولم يتوانى خير الأسياد. بل كان برا بهم في كل نازلة، يعفو ويصفح، يروي غلة الصاد. في فتح مكة قالوا كلهم علنا: يا ويحنا إن نقابل سيد النادي. فقال: خلوا سبيل الكل، فانطلقوا إلى مساكنهم من بعد إرعاد. تلك السجايا التي من فك ينشرها نشر الجواد الذي هو أصل الأجواد. يا سيدي سيد السادات، يا سندي، يا من ملكت ودادي قبل إيجادي، يا رحمة الله للغرقى ويا نشر الجواد الذي هو أصل الأجواد. يا سيدي سيد السادات، يا سندي، يا من ملكت ودادي قبل إيجادي، يا رحمة الله للغرقى ويا رشدا للسالكين ويا كنزا لعبادي. هذه عجالة صب بات يغمره هم الأحبة، يحيا غيد إسهادي، يرى الأحبة تسبى دورها ويرى دورا تهد وهما رهن إبدادي. فاشفع لهم يا حبيب الله كي يرثوا أرض الإله، يصدوا كيد الأضداد، وكي يكونوا منارا للتقى وهدى للتائهين ومرغاما لحساد. يا ربنا عافنا مما ابتليت به أقوام عيسى وأهل الزيق من عاد، فلا تخيب رجانا سيدي، وأدم صرح الخليل عليا ربي بالصاد بالنون بالسين بعد الياء، ما برزت شمس الظهيرة ربي خير من جادي. صلى الإله على الهادي وعترته صلاة حمد تساوي كل أنشاد، وآله ما دعا داعي الغرام إلى خفوف قلب يحيي عيد الأعياد. حق قدره ومقداره العظيم.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Léegi xoolal, xam nga sànq dama leen a waxoon, wàcc yaa ngi may dégg yow ak say mbokk, dama leen a waxoon ne su ngeen ci firi benn bay bu sànq bi, ma woo sama tailleur bi suba. Léegi bii moom duma leen wax loolu, maanaam transcription wu xasida gi, bind xasida gi version écrite, dama leen koy tubéy mu nekk salafiste. Voilà, c'est bon, dañ leen koy jox te duñ ko maas. Mboolem salafiste yi nekk ci réseaux sociaux bi nag laa wax, teggiwuma kenn kuy saaga Sëñ Tuuba, di saaga Baye Niass, di saaga Alaaji Malik, di saaga Maam Limaamu, di wéet tasawuf kulluhum. Xasida gi dañ leen di jox version écrite bi sans maas. Bu ngeen ko liiree ba mu jeex te dammu leen ci 10 baat, ma woo sama tailleur. Yebaate dafa bëri ay façon. 2018 waxoon naa fi salafiste yi ne leen benn xas, benn bayt bàyyi laa leen jox, benn bayt. Salafiste bu ko mën a firi, ma dagg sama kurusu tariqa tijaan nekk salafiste. Wasallat alay fa huwa batnun wa zahirun fa zahiruhu abdun walil batni sallati. 2018 ba léegi kenn firiwu ko ci ñoom. 2018, on est à 8 ans léegi, xaw ma 7 ans. Ngeen nekk fii di fontoo nit ñi ba léegi. Léegi bii nii mu ngi noonu, te offre bi c'est valable, du tay kese. Ñu ngi ci lan? Ñu ngi ci tey la lan ci weer bi? Ñu ngi ci 20 avril, maanaam tey la avril, 20 avril, fii ba 20 août wala fii ba 15 août, fii ba 15 août, avril, mai, juin, juillet, août, 4 mois, fii ba 15 août, ku ci pare na ñëw ma jox ko texte xasida gi. Bu ko liiree ba mu jeex te dammul ci 10 baat, moo nekk salafiste. Déjà am naa sikkim ba pare, donc dama koy peñe rek, voilà.
Waxuma ngeen firi ko sax, parce que yii moom baat yi daf leen dépassé. Suñ dajale woon awwaluna yeeg aaxiruna yi ci yéen, du ngeen xam li muy tekki. Am na ay baat yoo xam ne suñ leen ko joxoon, bàyyi leen ak Chat GPT sax, du leen ko mën a tekki. Yéen du ngeen tëju, ngeen defal seen bopp xiyaamul layl, ngeen tub dellu ci Yàlla. Baax na.
Rasulillah.
Alors on continue. Sëñ Issa Ndiaye, ñëwal.
Cheikh Baye, kii nu mu tudd?
Cheikh Baye, ñu ngi lay ziaraat ak sa xadi xasida bi neex na trop, macha Allah. Waaw, am si kii bi leeral bi nga doon leeral sànq, dama ci jot a li ma ci jot a dégg, ma amoon lu ma ci bëgg a dolli tuuti, mooy maanaam tey jii nii fii États-Unis, église bi dañ yegg ba di ci jàng ay xasida ak di ci tudd turu Yàlla, ba xam loolu tamit. Na guddi.
D'accord. Bon, bu dee pour tontu sa question la, loolu dara nekku ci. Ñun bu ñu sañoon, mbooleem palaasu jaamukaay Yàlla yi, ñu mbooleem palaasu mooy Yàlla yeeg lépp, ñu tudd fa Yàlla ba mu mujj làpp. Sama dalil ci loolu mooy Kaaba gi nekkoon na fi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli di ci jublu, te teewul Kaaba gi mu ngi am ay xërëm ci biiram. Ba fatxu Màkka ci lay doog a daaneel xërëm yi. Fatxu Màkka kañ la am? L'an 8 de l'hégire. Maanaam yonent bi julli na lu mu gàtt gàtt 8 at ci Medina, julli na lu mu gàtt gàtt 2 wala 3 at ci Màkka di jublu ci Kaaba gi, tànd ak ne Kaaba gi mu ngi am ay xërëm. Donc 10 at yoo xam ne yonent bi mu ngi julli ànd ak Kaaba gi, mu ngi julli kon jublu ci Kaaba gi, boo ci génnee jamono yi nga xamante ne Baytul Maqdis da doon julli bien sûr. Waaye daal Kaaba gi mu ngi am ay xërëm, yonent bi di julli di ci jublu ba ko Yàlla di joxe ndigal ci fatu Màkka pour mu daaneel xërëm yi. Voilà. Léegi dafa am ki ma ñaanoon sànq daf maa ñaanaat, te wax dëgg Yàlla mënuma koo bañal.
Lillahi rabbil alamin.
Xaar leen, daf maa ñaanaat léegi ci message te mënuma koo bañal. Xaar leen ma mayaat leen bii rek. Après nag, ngir Yàlla ngeen jàpp ci, yërëm leen salafiste yi. Bismillah.
والصلاة والسلام على أشرف به ومن دعا بدعوته واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وسألك يا سعدى صعيب مناله، وقلبي مهما كان فيك نضاله، وعقلي إن يشرد ففيك وإن يغب هوى في خيال أنت أنت خياله.
Ay waay.
هنيئا لنا هذا هلالك قد بدا، تنور من هذا الوجود كماله. فقلت وقال الناس كلا صبابة بتوق وشوق للوصال وصاله. هنيئا كما قال الخليل مهنئا، هنيئا لإبراهيم لاح هلاله. هذه قصيدة كتبتها نيابة عن وكيل دعد وحامل الود والعهد. الكون هلل والندى يتلو الندى، والحب أشرق بدره اجتاح المدى، والناس بين متيم مترنح يشدو وآخر مغرم يرجو الجدى. والبلبل الشادي يغرد عاليا يا مرحبا بقدوم قاموس الهدى. والبلبل الشادي يغرد عاليا يا مرحبا بقدوم قاموس الهدى. عاد الربيع فمرحبا بقدومه، سالت ينابيع وأثمرت الكدى. شهر به سعد الزمان، تجسدت فيه المعاني والغرام تجسدا. أهلا وسهلا مرحبا بقدوم من دكت بمقدمه معاقيل الردى. أهلا بطلعته البهية مرحبا، أنعم به سندا وأنعم موردا. أهلا نرددها بملء قلوبنا، أهلا بشهر المنحى منا أحمدا. ذاك النبي الهاشمي المنتقى ابن السادة العظماء بل السيدا. ذاك الذي عم الأمان بعدله، ذاك الذي خلق المحبة جسدا. قد كان أبلغ بل أجل موحد وأجل شخص في الورى من وحدا، ولذاك حارب ما الضلال به علا، فقضى على الزيق المبين وفندا.
كم قد تكبد للصلاح مشقة وعنا، كذلك للحنيف تكبدا، وله يد طولى على كل الورى، ربى وعلم بل هرقى أرشدا، يتلقى فبه علي صوت الضعيف، به علي صوت اليتامى والحنان به بدا. وهو المعين الكائنات جميعها يوم الأزوف له على كل رداء. يا سيدي ملجاي إن خطب عرى أو إن عدو أو حقود عربدا، هاتي وفود في مدينة كولخ، هاتي وفود في المدينة ترتجي منكم ندا يتلوه مولانا ندا. هاتي وفود في المدينة ترتجي منكم ندا يتلوه مولانا ندى. لبوا نداء الشوق فيك حقيقة، أكرم بمن لبى المحبة والندى. يتتبعون خطى الخليل يقودهم نحو المقامات العلية مرشدا، لا ينتشون لغير حب محمد، نعم الهوى عمري ونعم المقتدى. لا ينتشون لغير حب محمد، نعم الهوى عمري ونعم المقتدى. يا سيدي هذا جناني هده شوق إليكم فاستحال لدي دا، هل لي بكم عون يهدئ روعتي إن أبرق الدهر الخؤون وأرعدا؟ هل لي بوصل منكم يجلي الهموم يعينني يا سيدي يوم الردى؟ فعشاي أرجو أن يكون غرامكم وغداي إن كان الفؤاد له غدا. فعشاي أرجو أن يكون غرامكم وغداي إن كان الفؤاد له غدا. صلى عليك الله ضعف صلاتنا وسلامنا دوما عليكم سرمدا، والآل والصحب الكرام ومن بنى جسر المحبة للمحبة عبدا. حق قدره.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Yal na la Yàlla sàmm, yal na la fi Yàlla yàggal, yal na Yàlla guddal sa fan, jotale la ci maqaam ak mahabba gi dëgg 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 dëgg, nga nekk ndono li. Pour ñuy laajte kan la ki jàng, ki def xasida yu neex yi, mu ngi ci live bii di déglu. Damaa xamul ndax bëgg na ma tudd turam, waaye mu ngi ci live bi. Pour ngeen xamee ci rek live bi ñi fiy nekk, ça permet wala ça doit permettre bu nit yéegee ci kaw mu xam lu muy wax, nga xam li ngay wax, ndax façon bu nekk lay déglu. Live Mohamed bi façon bu nekk fii dugg. Voilà, te ñuy contrôler làmmiñ yi, di wax lu rafet, di yar kàddu yi. Kàddu yi rëy yi ngeen dégg, ki ko wax mu ngi ci live bi di déglu. Voilà, damaa xamul ndax bëgg na ma tudd turam wala bëgg na ma fësal kontam, waaye daal xamee leen ci daal façon nit ñi leen di déglu ci live bi. Et on doit faire tous très très attention. Ndeysaan. Léegi salafis yi bi mooy ñetteel bi. Bii la li ma leen ci wax yomb na. Bii moom benn bayit laa ciy tànn rek li arab loo leen ko. Voilà, bon, loolu sax day jafe. Yéen salafis yi teew ci live bi yépp, xasida gii nii ku ci d'accord ma jox la ko, nga wax ma ban baxaru la képp, ban baxaru la ak nuy taqtia bi di tëddee. Ma woo sama tey ak suba. By the way, sama tey ak moom dafay ñëw ci live bi tout le temps, donc su ma déggee su ma ne ko ñëwal rek dina ñëw, jarul may dépasser crédit. Donc xasida gi laa leen di jox, ngeen wax ma ban baxaru la ak taqtia baxaru boobu nu muy demee. C'est bon, voilà. Ngeen war a rus Yàlla dem jàngi, ngeen ñëw fi naan sa sufiyanke tasawuf. Ayca sëñ Ndiaye Issa, Bismillah.
Jërëjëf. Cheikh Baye, jërëjëf. Te yoon da ngaa ñëw indi say Xaasim Souleymane ak si njël di ko dóor gaa yi. Cheikh Baye, yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax. Ak sa leeral yi am na solo trop, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mohamed, valeu, obrigado, viu? A gente fala depois. Maa ngi lay jaajëfal bu baax yow it. Ate kon ñu bàyyi ñi des ñëw ci kaw.
Valeu, mano. Obrigado, boa noite.
Ok.
Até mais.
Valeu, boa noite. Ok, até mais. Cheikh Baye, merci, jërëjëf.
Jaajëf.
النوام ويحكم هبوا
يقتل الرجل الحب. ألا أيها النوام ويحكم هبوا.
Na ñeneen ñëw. Mohamed, ana sa gaay yi wala seen question yi daa jeex?
Waaw, asalaamaaleykum.
Cheikh Baye, maa lay ziar.
Gaay yi, gaay yi anañu, gaay yi anañu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ na ma ziar neen la.
Barke Yàlla, maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Ah, ñu ngi ci jàmm bu baax kay, alhamdulilah.
Fooy wootee?
Man Dakar, Kër Massar.
Kër Massar, waa Kër Massar.
Ñu ngi fi rek.
Lu tax lu nekkoon tànk yi tey ci émission bi?
Waaw, man kay wax dëgg Yàlla moom kontaan naa bu baax a baax.
Bismillah, Cheikh baa ngi noonu, ñu bàyyi la nga laaj koy question.
Man kay moom wax dëgg Yàlla Cheikh Baye moom daam yenn téere yoo xam ne dama ko bëggoon rek wax dëgg Yàlla, waaye ba xam moom côté am seen côté yoon ba xam day am ñu ko fay jaay. Xam nga fi ay Kër Massar damay laajte fii ñi may yëpp ñi may yónni ñi may wax dangay dem ay xawma Dakar Plateau, xam nga tax xam nga loolu nag day xaw a métti sama côté ndax damay jàng moo tax duma mën a di dem di ñëw.
Yan téere nga bëggoon?
Tey day lu mel ne ay ñoom nasaay yi yow ak ñoom ay lu
Sunan Nasaay wala?
Waaw.
Waaw, yooyu ji généralement marché Sandaga di nga fekk ci yenn bookshop yu koy jaay de. Xaw ma ndax da ngay faral di dem Sandaga. Waaw, normalement dina fa am, dina fa am. Mës naa dugg ci benn boutique foofu daal, fekk naa fa ay Bayhaqi yi ak yu mel noonu, te normalement fu am ay Bayhaqi ak yooyu dina war a am Nasaay. Même su ko amul sur le champ di nga ko mën a commander mu kiyal la ko.
Waaw.
Waaw, soo ko battee mën nga ko wut.
Wala Yoroo ñëwul sax comme naa seen numéro yi.
Déedéet nag, xanaa ñu wut ko rek, waaye yoruma ko actuellement.
Yow moom waroon nga may dugal sa groupe bi ma mën a jàng bopp.
Waaw, saa boo jàppandee rek groupe bi xam nga jàng bi moom du gratuit, moo tax léeg-léeg ñi sant Cissé boo buñ ne leen niñ ñëw rek dañuy waaf, ñoom dañoo bëgg façon groupe WhatsApp yooyu nga xam ne ñëpp a fay dajee di waxtaan lu ñorul lu ñorul.
Non, si bëggul loolu.
Ah, Cissé de lekk rek, ñoom groupe boo xam ne amul ay miche yeeg yooyu daal duñ fa dugg sax.
Man képp ne moom wax dëgg Yàlla moom bëgg naa jàng moom nga ba ma waxee inta sama numéro bi sama compte TikTok bi sama numéro banque.
Baax na, incha Allah, amul problème, da nga may envoyé message rek incha Allah.
Waaw, baax na incha Allah.
Jaajëf.
الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله.
Léegi yéen salafiste yi xam leen ne lii ma leen tegal nii ak façon yu mel nii moo tax Yàlla yëkkateegul yawmal qiyaam ba léegi. Xadiisu saxiix Muslim la. Voilà, yonent bi wax ne laa taqumu saa, Yàlla du lem du wal bufte bi mukk tànk mu ngi am ñuy wax Allah Allah Allah. Donc yéen da ngeen war di def saay bu ngeen xëyee ngeen di sant sufiyanke di leen gërëm, ndax bu bufte bi taxawee ba léegi ñoom ñoo tax. Ayca Oustaz Mohamed Ba, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah Seydi, tegal tegal ñu seddal xol yi, tegal tegal tegal.
Léegi bu ñu waxee ndigal la moom, xaaral ñu xool.
الله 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 لا إله إلا الله. الله لا إله إلا الله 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 لا
الله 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 إلا الله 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 لا إله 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 إلا الله.
Maanaam est-ce que seetlu ngeen ne lii la suñu doom bàjjen yi sol seen tubay rakk yi di wax ne bidaa la en fait? Lu neex lii, lu lii di dundal xol nii, lii la gars yi di wax ne bidaa la. Yéen a ngi seetlu fi ñu leen jëmee. C'est sûr que ku la dagg ci lii, ku la dog ci lii, jahannama la la jëmee direct. Maanaam ku la teree def lii nii, jahannama la la jëmee direct. Yow xam nga ne saxaaba yi suñ dellu si waatoon ci àdduna, ñëw fekk jotaay boo xam ne lii lañ fay def, wallahi duñ ko romb, dañuy toog. Ci loolu leer na la. Waaye suñ ñëwoon fekk jotaay bu ñuy werantee, ñi naan booy jur yonent ñi ngi safara, ñi naan nangam, ñi naan di, xam nga ne dañuy romb, boo moytuwul sax ñu móodu leen balaa ñuy jàll. Yàlla Yàlla raxas suñu xol ya rabbi, jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ah, allez-y, allez-y. Maa ngi dégg ba mbokk mi bind ci suuf nettitu baar ñeen dafa am question, mais yéegal sang bi, yéegal su dee da nga am question.
Mais sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax. Bëggoon naa bu ko temps bi may nga développé ci benn point bi ma gis ni dina am solo, mooy comme jamono ji dañ nekk daanaka li ñu tuddee virage. Démb laa def seetlu bi, dama seetlu fan yi yëpp gars yi waa boor bee dañu taal ay live di def ay dars, di jàngale ay téere. Ma jot ay vidéo yoo xam ne suñu mbokk yi ñu ngi ci télé yi di, maanaam télé yoo xam kii plateau yoo xam ne am na audience lool, waaye jotaay bi ni muy war a demee des fois du demee noonu. Est-ce que loolu buñ ko dem, bu ñu continuer noonu, bu yàggee tamit du am lu muy jur ci wàllu xëcc ñenn ñi yóbbu leen ci loo xam ne peut-être ci négligence ñenn ñi la jóge? Foog naa comprendre nga li may junj par rapport ak li ñu doon wax keroog ci plateau yi ni ñu koy occupé daal.
D'accord, man xëy na comprendre naa, mais yeneen mbokk yi pour ñu comprendre, est-ce que doo toj yax bi rek directement, s'il te plaît?
Waa ñun ñi nga xam ne ay sofiyanke lañu, dañu am plateau yu am visibilité, yu am doole. Ñu waroon profiter ci plateau yooyu ak ci audience boobu, jàngale luy tasawuf ak naka la mag ñi nekkee woon, naka lañ doon jaamoo Yàlla, ixlaas ak yu demee noonu, ak seen bind yi nga xam ne dina nit ku nekk mun na ko dégg. Mais au lieu ñu def loolu, léegi la dañ fay nekkee, bon, baatu taaxuraan dina diis, waaye daal jotaay bi moom leneen lay gën a nduróol ci jotaayu diine. Léegi buñ defee loolu, est-ce